Cheikh Ibra Fall innaka al-kamal.
Baada auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallina. Wal asri inna al insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Nuxayikum bi taati lislaam wa aqulu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, mbokki auditeur, mbokki téléspectateur yi ñuy suivre fii ci seen chaîne YouTube Cheikh Mouhamadul Fadil Gueye Cheikhul Khadim point TV, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci talaata Cheikh Ibrahima Fall kii, di ñaanal Cheikhu Chiyooqi kan moom Cheikh Muntaqa Bachir, xalifatul am fi tariqatil muridiya, Mbàkke Balla, mu yàgg fi lool ba naal yi mu naalal maamam ja a Cheikhul Khadim borom jaareem ci toolu lislaam gii, rawatina ci yoonu murid, mu defee ko ci nu ko bëggee te ànd kook mboolem jullit yëpp. Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Jëmm Fall Fall Njaga Yaram, mu yàgg fi lool ba mboolem naal yi mu naalal maamam ja a Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Baal Muridin, moom it mu àggalee naal yi te ànd kook mboolem jullit yëpp. Waaye it fàttewuñu benn yoon këru diine yëpp, moo xam ca Tiwaawan, moo xam ca Njaasaan, moo xam fépp fu mën a doon, ña fa toog te toog fa seen tooginu maam te toogal fi diine itam, ñoom it ñu yàgg fi lool ba naal ya ñu naal yàlla nañ ko àggali te ànd koog mboolem jullit yëpp itam. Kon mbokk yi, bu ngeen déggee Cheikh Ibra Fall googee ñu ubbee te tey di talaata Cheikh Ibra, ñëwati nañ, dikkati nañ ci seen émission bi ñuy amal fii saa su ne talaata wu ne, muy tombi wala waxi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon tey dañuy daal di dikk ci li Cheikh Ibrahima Fall wax rek. Cheikh Ibrahima Fall nee na képp kuy murit këriñ nga, soo booyee ba def doom saadix nga. Murit saadix day soppi keneen, waaye keneen du ko soppi. Déggal li Cheikh Ibra waxati. Cheikh Ibrahima Fall nee na képp kuy murit këriñ nga. Mu ne soo demee ba booy nag ba doon doom, yaa ngi doo ko doon saadix. Waaye nag nee na boo doonee saadix, murit saadix bi complet bi day soppi keneen, waaye keneen du ko soppi. Loolu day tënkoog li Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ca oqa ne tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Tuubaa ak texe li abdin ñeel na jaam bi nga xam ne muridin ka nam ma jëm ci yàlla la. Kon kan mooy murid? Ka nam ma jëm ci yàlla. Waaye nan ngay nammee jëm ci yàlla saadixan te di ko dëggal? Nan nga koy dëggalee? Bi xidmatin di ñaq, aw bi xubbin te bëgg, aw hadiyatin di yëkkati sa àddina di ko def ci yoon wi. Kon loolooy murid. Mara Cheikh Ibra delluwaat ne xamuma ba xam ay taalibe dinañ jëriñ ci bàmmeel, waaye amub taalibe dina jariñ. Kon dégg li Cheikh Ibra waxati. Kon mbokk yi, loolu fi jotoon rot ci waxi Cheikh Ibrahima Fall. Ñu daal di koy dagg ba beneen yoon rek incha allah. Allah talaata gu ne da ngeen ko am muy waxi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu leen fàtte partage, waaye bul fàtte aimé, waaye itam boo ko defagul, ñi nga xam ne ñu bees nañ ci chaîne bi, ngeen gaaw abonné ndax yeneen a ngi ñëw. Kon mbokk yi, looloo fi jotoon rot ci li nga xam ne mooy tombi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon lépp jub ngeen xam ne suñu borom la, lépp lu dëng ngeen xam ni matadik doomu aadama la, ndongo lu doon jéem muy Cheikh Mouhamadou Fadel Gueye. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
من شاق الشيخ إبرا فال في طريقة الكمال إن لم يتب ليس الجلال يرى مصابا قد نكر.